Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu moo dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Donc Iran dafa xamle ni dina amal ay tontu yu doy waar foofu sa Émirats arabes unis. Donc nag nee na moom li muy frappé mooy infrastructure États-Unis lay frappé foofu sa Émirats, ndax nee na ñoom waa Émirats ay partenaires manière privée moom la ñu amal seen diggante ak États-Unis. Donc muy lu jëm si wàllu allié pétrole ak gaz. Nee na Iran, neenu Émirats arabes unis ak États-Unis ñoom ñaar yàgg na ni maanaam partenaire yoo xamante ni daal jëmaluñ ko si kaw, maanaam comme si que daal ima pétrole bi ak gaz bi nekk foofu sa si Émirats arabes unis, États-Unis moom genn wàll gi yëpp, malgré que biir Émirats lay génne. Donc loolu waa iranien xam la ni loolu nag ñoo ngi ko amaloon à privé la amoon la lan ko amale, te loolu ñoo ngi ko xaatimoon depuis ay années. Donc nag tey bu ñu demee bay frappé infrastructure yu Émirats, dafa fekk ñuy infrastructure américain yi la ñuy frappé. Loolu la ñu xam ne ñoom moom porte parole armée bu Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, dernière minute, nee na Émirats dafa attaqué Iran. Agence presse iranien bii di Fars moo confirmé ni benn avion chasse Émirats moo attaqué porte bu île bu iranien bii di Qeshm si golfe Pacifique bi la nekk. Donc bu ñu sukkandikoo si information yi, xam leen ne ni information yi relié actuellement nii neen média Israël yi confirmé nañu mbir moomu que ni ñoom waa Émirats amal nañu attaque foofu sa Iran. Mu nekk loo xamante ni ñoom waa Israël ak États-Unis yàgg nañ koy bëgg, muy voisin yi bokk ci guerre bi, voisin iranien yi bokk ci guerre bi. Nee nag de neenu ñoom waa Émirats démb ak attaqué nañu waa Iran. Ba tey bokk na ci xibaar yi ne Qatar nee na tëj gi nu tëj détroit de d'Ormuz dina fa indi menace sécurité bu doy waar, mën nag fa indi lu muy lu jëm si wàllu sécurité énergétique, ndaxte nee na ñoom dañu soxla mbir détroit d'Ormuz bi, ñoom dañ ko yittewoo bu baax a baax. Bu dee Koweït moom, neenu navigation internationale si détroit d'Ormuz, loolu dafa nekk ba loo xamante ni daal lu maanaam daal nit ku nekk war nga fa mën a jaar te doo am benn menace. Donc nee nag lii am ni nekk na loo xamante ni nekk lu nu mën a toloore ñoom waa Koweït. Bu dee Arabie Saoudite, neen détroit de d'Ormuz bi daf mi ngi commencé di perturber commerce mondial bi, mi ngi commencé perturber bu baax a baax a baax commerce mondial bi nga xamante ni te li ko waral yëpp di tëj gi nu tëj détroit d'Ormuz. Ba tey bokk na ci xibaar yi, cessez-le-feu bi jeex na. Ki xam ne loolu mooy armée ñi nekk ci haut responsable armée iranien bi ñoo xam ne loolu, ñoo ngi ko xam ne ci seen télévision bu Iran. Ci la ñu confirmé mbir mi ni mel ginnaaw bi nu attaqué destroyer bu yu américain yi fële. Dañ ko attaqué nag ak ay missile ak i drone kamikaze. Donc ñoo ngi ko attaqué fële sa côté Oman, foofu la ñu attaqué bateau américain yooyu. Donald Trump nag démb génn na ni cessez-le-feu bi ba léegi jeexagul, ñoo ngi ko topp. Ni li waral ñu frappé Iran mooy que ni Iran dafa frappé seen bateau. Loolu moo waral ñoom ñu frappé Iran bi si que ñoom américains yi dañu frappé woon démb waa Iran. Donc Donald Trump nag génn na justifier mbir mi nii lii moo waral ñu frappe ko. Ba pare nag teg si ni ba léegi waxtaan yi ñoo ngi continuer. Bon, lii suñu bëgg-bëgg mooy guerre bi jeex ak yooyu.
Mais daal ak Iran ni mu Iran ñoom ni ñu jógee tey neenu cessez-le-feu bi moom jeex na, ndaxte si fàttali démb rek Israël amoon ay bombardement fële sa Liban ba rey fa 12 personnes. Ku nekk xam na ni Israël moom cessez-le-feu moom turu cessez-le-feu la rek, muy bande de Gaza, muy Liban. Donc du ñu jëlee suñu benn diplomatie foofu sa Kiev. Ki xamle loolu mooy waa Union européenne, grand bi leen waa Russie dànkaafoo ni seen diplomate yi nekk fa si keneen fa jóge. C'est le porte-parole bi yor wàllu commission Union européenne di Anwar Al Unani, si la déclaré que ni ñoom gisuñu benn yoon di jële seen diplomate yi nekk foofu sa Kiev wala ñu koy wàññi, te ñu teew fa si teewaayu diplomatie, malgré que dànkaafu bi leen Russie dànkaafu, ñoom neenu duñu wàññi benn personnalité, duñ fa jële aussi seeni diplomatie. Donc neen seen position teew foofu sa Kiev, malgré que dànkaafu bi leen Russie dànkaafu, du tax ñu dellu ginnaaw. Ba tey bokk na si xibaar yi, Cheikh Abdou Sylla, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Mouhamad Ndiaye, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc ñoom waa Chine, ginnaaw bi fa Abbas Araghchi demee, li ñu xam ne mooy que ni pays arabe yi ñoom ñoo war a jël seen avenir, ñoo ko war a jël seen loxo bopp, ubbi beneen façon boo xamante ni daal dina tax ñoo am sécurité. Loolu te loolu yëpp li koy waral mooy ñu jëlee États-Unis seen réew yi. Loolu moom mooy indi jàmm, te loolu moom mooy tax ñu jëlal seen sécurité ko bopp, ñu téye seen loxo. Donc Pékin déjà adopté na, maanaam joxe na position am que ni daal moom Iran moom la àndal. Donc loolu ñoom ñoo ngi ko firndeel si jamono ji nga xam ne Abbas Araghchi dem na fa fan yi doon fa amal doxu nemmeeku. Ba tey bokk na si xibaar yi, fële sa Siin nennu am na ñaari ancien ministre de la défense yoo xamante ni dañ leen condamné à mort. Donc ñaari ministres yi, ministre de la défense muy Wei Fenghe ak Li Shangfu, ñoom ñaar ñëpp ñoom ay ancien ministre de la défense la, mooy ñi ñaari mooy ñi ngeen gis noonu si suuf. Dañ leen condamné à mort. Liñ leen di toppe mooy que ni dañ leen accusé corruption. Corruption daal, mbirum corruption bokk na si liñ leen di toppee, ñoom ñaari ministre de la défense yu Siin yooyu. Ba tey bokk na si xibaar yi, Zelensky mi ngi dànkaafu réew yi nga xamante ni ay xaritu Russie lañu, te ñu ni dañuy envoyé ay ndaw, ay diplomate foofu sa Russie si fête gi nga xamante war na am le 8 ba le 9. Donc nag nee na mi ngi dànkaafu réew yi bëgg amal lool, ndaxte nee na ñoom dinaan fa teew ak, mais waxuñu ni manière maanaam bu nee dana fa teew, nekkul teewu jàmm moo tax muy wax. Donc mën na nekk teewu kamikaze ak yu bëri yu ni mel. Donc loolu la xamle. Donc si jamono jooju, Russie ñoom demandé woon nañu cessez-le-feu boo xamante ni 2 jours lay durer. Sinon loolu bu amul, dina amal ay frappe yu ampleur foofu si Kiev. Aussi tamit, encore une fois, dànkaafu nañu si population Kiev yi na ni nañu jógee Kiev nu mu gën a gaawee, ndaxte bu fekkee ni jëmunu si cessez-le-feu boobu ñuy sàkku, balaay boobu dinañ amal ay frappe yu doy waar foofu sa Kiev. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ki jiite parlement bu Iran di Ghalibaf dafa li mu dafa xam ne ni moom président parlement bu Iran Mohammed Bagher Ghalibaf dafa dëggal ni réew mii di réew Iran puissance mondiale la léegi, lu jëm si maanaam si acteurs yi la bokk, si acteur international yu mag yi. Donc nee na ginnaaw bi nu remporté guerre bi nga xamante agré États-Unis doon na ko amal seen ak Israël, ginnaaw bi nu génnee si guerre bi daal, ñoom si puissance mondiale yi la ñuy bokk. Loolu la xamee, loolu la xam ne. Donc léegi sax ñoom média français surtout ñoo ngi koy commencé dëggal. Démb rek ñoo ngi si amal benn débat, ñu ni bu fekkee ni guerre bi dafa jeexe nii, Iran moom mooy am victoire, ndaxte li États-Unis li taxawoon a jóg États-Unis yëpp amu si dara.
Donc te lenn xanaa kay lenn mooy que ni États-Unis continue guerre bi ba jusqu'au bout, te loolu du arrangé voie partenaire am yaa xam ñoo nekk ci Moyen-Orient bi, muy Arabie Saoudite yu ni mel. Mais daal pour le moment nii moom, ndax démb ak moom secrétaire d'État américain dafa génn xam ne ni guerre bi jeex na. Mu ni si la journaliste yi na ni bu fekkee ni dafa jeexee nii moom, Iran moo am ndam, ndaxte États-Unis li mu sàkk woon yëpp amu si dara. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu ñu sukkandikoo si journal Tasnim, dafa xam le ni démb amal na Iran amal na yeneen frappe yoo xamante amal na ko si ay bateau américain, mais bateau américain dañ mujj daw. Donc bu ñu sukkandikoo si journal Fox News, nee na ginnaaw loolu ñoom Iran amal nañu ay frappe, amal nañu ay, ñoom États-Unis amal nañu ay frappe foofu si fu dëkk si foofu si port bu Qeshm ak Bandar ak Abbas foofu si Iran. Waa Fox News loolu lañ xam ne. Donc États-Unis lii nga xamante ne nii Iran, Chine mooy position bi mu jël que ni arabe yi nañu jëlal seen sécurité bopp, nañ ko jëlal seen, nañ ko téyel seen bopp. Loolu nekk na loo xamante ni daal Chine mere kii États-Unis kontaanuñu si. Donc ci fàttali, fan yii di ñëw nii États-Unis war na fa dem, moom kii, comment dirais, Donald Trump war na fa dem ak délégation américain yu bëre war na si ànd. Donc nag li Chine wax noonu nag métti na américain yi, nee dafa mel ne daal Chine dafa jël position léegi si côté Iran. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk seen, di wax ne yàlla na Yàlla may kenn doog jàmm bu guddi, incha Allah.
صفارات الانذار ايضا دوت في كل المنطقة الشمالية من اسرائيل المقسوم.
Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom premier ministre bu Qatar jot na gisee ak vice président ba États-Unis di JD Vance. Donc Cheikh Mohammed Boun Abdourahman Al Thani moom jot na rencontre ak, jot na gisee ak vice président bu États-Unis di JD Vance foofu sa Washington. Ñoom ñaar nag jot nañu waxtaan. Russie tey la ñuy amal seen fête bi déjà. Moom Robert Fico moom, malgré que menace yi nga xamante ak pression bi que waa Ukraine teg ak waa Union européenne, teewul moom dem na teewe si célébration de la victoire bu Moscou. Donc Poutine dalal na ko, moom premier ministre bu Slovaquie, foofu sa Kremlin. Donc ñoom ñaar nuyonte nañu ba échangeante ay kaddu. Donc moom daaw mook premier ministre, mook président bu Serbie, ñoom ñaar ñëpp lañ tegoon pression, mais président Serbie moom ren gisuguma ko. Mais moom daal moom li am ba wóor mooy que ni moom teew na si jotaay boobu. Donc nag moom Vladimir Poutine amal na benn discours bu yaatu ni, surtout nag wax na lu jëm si guerre bi nga xamante ni mi nga xam ne seen diggante ak waa Ukraine. Nee na seen force yi ñoo gën a progrès amal progressivement biir Ukraine. Nee na malgré que réew yi bokk OTAN yëpp ñoo ngi jàppale Ukraine, ñoo ngi gën a continuer di yokk seen agressif si seen noon bii di Ukraine. Donc nee nag dinañ gën a continuer progresser yooyu, dinañ ko gën a continuer, ndax li ko waral yëpp mooy que ni seen héros yi nga xamante ñoo nekk ci terrain bi actuellement nii di def liggéey bu mucc ayib. Asalaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 10 mai 2026, fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Iran. Donc Iran dànkaafu na États-Unis, nee na États-Unis bépp attaque bu mu amalaat, ñoom dinañu attaqué benn base u États-Unis wala bateau américain yi.
Neen loolu moom mayeetuñu ko États-Unis désormais. Loolu gardien de la révolution yi xamle que ni daal chaque attaque yoo xamante ni boo xamante ni américains yi amal nañ ko seen kaw, dinañ amal ay frappe. Donc si fàttali, États-Unis dafa mené woon ay frappe aérienne contre pétrolier yu Iran yi, di xamle ni loolu daf koy def pour fayu si seen avion, seen bateau yi leen yi Iran frappé woon. Donc bateau yooyu nag, ñoom Iran da leen doon xuppa noonu ba moo waral mu frappé leen, ñu daw jëm côté géeju Oman. Donc si la américains yi amal ay frappe, Iran dànkaafu na leen ni bépp attaque bu nu amalaat, dinañu bombarder seen base yi wala seen bateau yi nekk ci côté boobu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, fu kii nii benn waay la boo xamante ni fële ci Allemagne la nekk. Jour bi Russie doon féete kii féete jour de la victoire bi mu amoon ci Allemagne, kii ngeen di gis dafay rawoon drapeau Russie, dafa yoroon drapeau Russie di xamle ni di maanaam di féete daal jour de la victoire bi. Si noonu si la ko policier allemand yi fekk, arrêté ko foofu sa Allemagne. Ku nekk xam na ni Russie boobu Allemagne la doon xeexal. Donc kii nii moom, le fait que ñu arrêté ko mooy drapeau Russie bi mu yëkkati noonu di wane fierté am si Russie. Mais si comme ni nga ko waxee que ni moom dañ ko mujj arrêté. Ba tey bokk na si xibaar yi, ministre iranien bi yor wàllu renseignement dafa annoncé ni déjoué nañu benn tentative de assassinat. Aussi démantelé nañu deux cellules de terroristes yoo xamante ni ñoo ngi doon liggéey ak Mossad, ñoo xamante ni ak benn traître. Traître na boo ko déggee mooy koo xamante ni iranien la. Donc nee na cellule opération yi amoon nañu quatre, maanaam ñoom lu tolloo quatre membres yi nga xamante ni ñoo ngi doon liggéey ak Mossad, da leen opéré woon fële sa côté Azerbaïdjan, côté occidental bi, fa lañ leen identifié. Donc ginnaaw loolu dañ leen mujj arrêté. Donc li ñu doon amal mooy que ni ay action terroriste contre centre yu sensible yi nekk biir Téhéran. Donc si opération boobu nag, neenu am na si koo xamante ni dañ ko rey ginnaaw bi mu doon amal affrontement ak policiers yi. Am na ñenn si ñoom ñoo xamante ni arrêté nañ leen. Donc par ailleurs, nee na li leen tax ñu gis li ni mel mooy que ni surveillance ak surveillance bi nu amal ak surveillance bi nga xamante ni service renseignement bu Iran ñoo koy amal. Donc mbir mi nag mi ngi naroon am fële sa Kerman ak Dal Bourj. Donc cellule opération yi no neen ñi nu jot a identifié, arrêté nañ leen. Ginnaaw bi nu am na si ñoo xamante ni dañ doon jéem a daw. Nee nag nee na nangu nañ si ñoom ay plusieurs micro ak drone ak benn véhicule de transport ak nangu nañ si ñoom aussi trois pistolets, ay équipe silencieux ak gilet balle ak carabine ak western ak carabine ak lunette. En tout cas daal nee na ay munitions ak matériel yu Sterling aussi fekk na ko si ñoom terroristes yi. D'après bu nu sukkandikoo si communiqué bi nu amal, mooy que ni ñooñu Mossad lañ doon liggéey. Loolu moo tax ñu doon bëgg amal affaire de banditisme foofu si Iran. Mais attaque boobu daal mujj nañ ko déjoué. Am na si ñeneen ñoo xamante ni ñoom bi mbir mi amee dañ doon daw, ñoo ngi leen arrêté fële si côté frontière bu côté nord bu Iran, fa lañ leen arrêté. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu nu sukkandikoo journal Fars, nee na Washington mi ngi xaar réponse su Iran plus tard vendredi. Loolu la xam ne. Donc volontairement neen daal li ñu bëgg mooy Iran tontu leen ci proposition yooyu nga xamante ni ñoo américains yi amal na ko.
Muy loo xamante ñu américain ñoo ko xaatim pour accord am diggante seen diggante ak Iran. Donc Iran boobu léegi tontuwu leen. Ñoom Washington neen ñoo ngi xaar tontu Iran fii ba vendredi. Donc bu ñu sukkandikoo ci porte parole Iran bii di Ismaïla Baghaei, de li mu xamle mooy que ni Iran amul leen loo xamante mi ngi koy souci ci ay délai ak ay ultimatum ak yu ni mel loo xamante ni dafa jóge ci américains yi. Moom Ibrahima, moom porte parole bii di Ismaïla Baghaei, loolu la xamle. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom secrétaire américain Marco Rubio di ak Steven Witkoff nañu war nañu daje maximum tey ji ci suba si, tey ji ci journée bi foofu sa Miami. War nañ fa daje ak premier ministre bu Qatar. Ci neenu ndaje moom, li ko waral, li jur ndaje moom mooy dañu bëgg a continuer pour prévenir benn accord boo xamante ni dinañ ko am ak Iran pour jeexal guerre bi. Donc bu ñu sukkandikoo ci journal Axios, moo xamle li ni mel que ni daal ñoom waa Qatar li ñu bëgg daal mooy que ni guerre bi jeex. Ba tax na premier ministre bu Qatar looloo ko yóbbu foofu ci États-Unis. Ba tey ji ndaje war na am tey ji ci suba si. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neen Autriche dëggal na ni ñoom pare nañu pour jàppale foofu ci maanaam diggante Israël ak Palestine ñu nekk deux états. Donc moom ministre bi yore affaires étrangères bu Autriche di Beate Meinl moo dafa xam ne ni daal créer deux états daal moom mooy solution bi tax jàmm am foofu. Donc nag nee nag loo nee na pour Israël occuper Palestine, loolu moom dafay nekk loo xamante ni lu impossible lay doon, lu du doon lu yomb. Donc neen lii nag mi ngi ko xamle ginnaaw bi muy amal ak entretien son homologue bu Israël bii di autorité Israël, mais waxu ni exact ban autorité Israël la doon jokkoo ko téléphone. Moom mi ah Israël Katz la, Israël Katz moom la doon jokkoo téléphone. Nee ñoom seen neen solution foofu daal seen pour jàmm am fa daal, lenn kese mooy solution, mooy deux états. Ba tey bokk na ci xibaar yi, général Barbara, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Cheikhouna Sopana bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc lii sous-marin la boo xamante ni Iran daf ko indi ci détroit d'Ormuz bi pour mu gën a renforcer marine bi ci contrôle bi ni contrôle détroit d'Ormuz. Donc nee na neenu sous-marin bi Iran mi ngi ko defar localement. Mi sous-marin bi mi ngi ñoo ngi ko tuddee Dauphin Golfe Pacifique moom la tudd. Li ko waral mooy que ni li tax ñu yóbbu ko foofu mooy dañ bëgg muy opérer passage yi nga xamante ni ñoo jaar foofu ci maritime bi. Donc lii stratégique la boo xamante ni Iran daf ko teg. Loolu la commandant marine bu Iran bii di Zahram xamle. Donc nee na dinañu gën a prolonger surveillance bi ak maanaam surveillance silencieux, maanaam bu dee sous-marin bi moom mën na nekk ci suuf di surveiller te du am benn bruit ak yu ni mel. Neen loolu moo tax, looloo tax daal ñu yittewoo sous-marin bi. Donc neen ñoom sous-marin bi mën na fa des di amal intervenir bu fekkee ni menace dafa am ci détroit bi. Donc commandant bi confirmé na ni déployé nañu, mën nañ déployer yeneen sous-marin bu fekkee daf ko yittewoo, di amal ay manœuvre, di amal, di am aussi ay information ñu maanaam daal neen nu sous-marin bi daal nekk na sous-marin boo xamante ni dina leen amal njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal moo tax ñu indi ko foofu si détroit d'Ormuz bi, gën a renforcer sécurité bi nekk foofu. Donc fi nga koy jeexalee mooy information yi nga xamante ni dafa génn fële sa Ukraine, presse Ukraine bi jàllale ko. Nee na.
Ukraine laale na si opération bi nga xamante ni doon nañ ko amal fan yi passé. Donc nee na Ukraine dafa àndoon ak Touareg yi. Donc information bi nga xamante ni relié na muy li jëm si wàllu sécuritaire français yi ak neen sécurité français yi ak ay unité renseignement militaire yu Ukraine, ñoom bokkoon nañ si opération yi amoon fan yi passé. Donc ñoom nag ñoo ngi nekk woon ci côté Touareg yi. Donc bokk na ci élément yooyu mooy que ni plusieurs anciens légionnaires yu Ukraine ak francophone yu Ukraine bokkoon nañ ci mbir moom. Donc neen Ukraine li mu bëgg amal mooy que ni benn influence, maanaam influence bi nga xam Russe mi ngi ko am foofu sa si Sahel bi, moom la bëgg a contraire. Loolu la journal bi xamle. Donc si fàttali déjà Paris ñoom année bi passé doon nañu xamal que ni daal mbir mi dañ ko bëgg a lijjanti lu jëm si wàllu diplomatie. Ñoom waa France la doon xamle woon mbiru Sahel bi, mais au contraire ni ñu ko gisee nii daal France mi ngi ànd ak Ukraine di amal di jàppale terroristes yi lu jëm si wàllu drone ak yu ni mel. Donc première mooy que ni journalu Ukraine seen bopp ñoom ñoo jàlle xibaar bi ni mel. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen surtout di jaajëfal Moustapha Diop Al Maktoum, Mohamed Ndiaye ak général Barbara ak Cheikh Abdou Sele. Maa leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñoom Cheikh Boy ak Moustapha Tine, Moustapha Niang, Jililo suñ Daouda Niang. Maa leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal si seen Cheikh Mbacke, di leen wax ne yàlla na Yàlla may kenn du jàmm incha Allah. Fekk di jaajëfal mbokk yëpp nag, di wax ni temps yi moom nekk si liggéey bi rek moo tax ñu xaw ñàkk temps, moo tax lu sepp léegi suba si lañ koy jàllale. Dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk rek, waaye kon dañ koy arrêté ba après événement yi. Mais comme nekk na loo xamante ni moom dañ ko kii, dañ ko dafay dundal groupe bi moom, faaw ñu fiy jaar de, faaw ñu jaar suba si, jaayante suba si rek incha Allah, jàllale ka di ko jàllale incha Allah. Maa ngi leen jaajëfal baax a baax. Salaamaaleykum Mouhamed Khalifa, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Naka mbaa yaa ngi si jàmm rek? Ah, gis nga de, naar yi de moom naaga xaalis daal, naaga xaalis moom américain yeeg Israël fa la ñuy jaar di leen jënd. Waaye Iran moom traiteur yi moom kon si jàpp moom peine de mort rek, kon si jàpp mu leer la ne lii yaa ko def, donc peine de mort rek lañ lay dóor ñoom. Loolu tax des fois Israël ak États-Unis di xiiru naan na arrêté ñu muy rey rek lu ni mel. Xam na ni ñoom lañ doon liggéeyal. Moo tax Donald Trump am na ay jamono doon na ko wax ni Iran bu arrêté wul ñu muy rey dina def intervention. Waaye yëpp da doon xànju rek.